Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu Mouvement des entreprises du Sénégal di MEDES, di kuréel gi ëmb entreprise du Sénégal, niki démb doon nañu amal ab atelier training ngir nag waajal 24eelu forum du premier emploi. Président Mbagnick Diop daan nay wax ne atelier training bi li ko waral bokk na ci tàggat ndaw ñi nga xam ne jàng nañu ba am ay lijaasa, ndax bëri na ay ndaw ñoo xam ne amuñu liggéey ci réew mi, bëri na ndaw ñoo xam ne jàng nañu ba am ay lijaasa waaye xamuñu nan la ñuy defee ay entretien. Loole nag moo waral atelier training bi ngir nag ñu mën a tàggat ndaw ñi ngir ñu xam nan la ñuy bindee ay CV, ngir ñu xam nan la ñuy defee ay entretien, ndax bëri na ci ay ndaw ñoo xam ne maanaam amuñu ci xam-xam. Loole moo ko waral bëri na ci ñoo xam ne danañu def ay entretien waaye du ñu leen jël ndax nañu ko war a defee ak nañu war a waxee stress bi nga xam ne moo leen di dugg. Bëri na ñoo xam ne loole mooy tax maanaam du ñu leen jël ginnaaw bu ñu defee ay entretien. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu atelier training bi nga xam ne ni ki démb doon nañu ko amal, njiitul au conseil du dialogue social di Mamadou Lamine Dianté moo ko présidé ci teewaayu directeur de l'emploi et du travail di Babacar Sy. Moom Mamadou Lamine Dianté, njiitul au conseil du dialogue social, daan nay woo structure yi nga xam ne ñoo yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllum xëyum ndaw ñi ngir nag ñu mën a associé ak MEDES, maanaam ngir ñu mën a lëkkaloo ngir nag xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum chômage ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Directeur de l'emploi du travail di Babacar Sy moom tim daan nay rafetlu bu baax a baax taxawaayu MEDES, daan nay ñaax ñi nga xam ne tamit ñooy ndaw ñi ci nag lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam ngir nag ñu mën a am liggéey. Yéen kay gi de la xëy wax ci lu jëm ci wàllum cag-cag yi. Cag-cag yi nag ñi nga xam ne jamono ji ñoo ci nekk, ñoom la ñuy sàkku maanaam délai bi ñu daal di koy yokkoo. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag maanaam ñoo yor ay deux roues jamono ji division daan na si am, maanaam ab xaajale ko bokkuñu lu ñuy wax. Yéen kay gi de Le Quotidien nee na état bu Sénégal jamono ji nag andiwaat na ci ay jubbante maanaam ngir gën ko yombal, dina am ay centre yu bari yoo xam ne dinañu ko def. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu nag dëkk bi jamono ji metti na ndax lu jëm ci wàllum nawet bi nga xam ne nawet bi baaxul, moo tax bëri na ndaw ñoo xam ne jóge nañ ci kaw gi ñëw nañu ci Ndakaaru, maanaam Kayor di Saalum di Jolof di Njàmbur, bëri na ci ay ndaw ñoo xam ne jamono ji maanaam ñoo ngi ci ville yi. Yéen kay gi di Enquête xëy duñuy xibaar naan ñu dundu gu cher gi nan la ko président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di lijjantee. Am na lu toll ci 53 milliards yoo xam ne génne nañu ko, waaye nag ba léegi tey la wàllu gën a aaye. Yéen kay gi di Le Quotidien yor yora ñu xëy fekk fa Waly Diouf Bodian njiitul port, daan nay wax ne la mu fekk port daal doy na war ndax laisser-aller gi nga xam ne maanaam moom la fekk port ji gën a dayoo, maanaam lu neex waaye def gi tambambalo yàq gi nga xamante ni moom la fekk port. Moom Waly Diouf Bodian wax na ko ci biir journal bi, daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon recrutement yoo xam ne recrutement matay la, recrutement yi mel ni tulleeg male teguñu ko fenn, ay agent fictif ñoo xam ne dañuy fayee ko te defuñu lenn, ay recrutement yoo xam ne jaarul yoon, teg ko nag ci wàllum politique. Am na ñoo xam ne seeni njaboot lañ fa dugal, lu toll ci 2500 ci ñoo xam ne jël nañu leen woon ñuy liggéeyee port, am lu toll ci 30 milliards yoo xam ne moom la ñu doon fay salaire. Yéen kay gi de L'Observateur xëy dañu xibaar naan ñu Abdoulaye Daouda Diallo noppi gi nga xam ne jamono ji moom la noppi ndax jaaxalu leen, ndax Abdoulaye Daouda Diallo moom la ñu doon xalaat ne moo mën a wuutu Macky Sall, waaye nag jamono ji daf ne pata pataaral. Loole nag ay pexe la, maanaam stratégie la, wala nag dafa bëgg a làqatoo ci régime bu yees bi nga xam ne ñoo fi ñëw. Yéen kay gi di Source A xëy dañu xibaar naan ñu Toussaint Manga mi jiite LONASE dan nay génn 22 millions ngir nag jàppale ko étudiants yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Ziguinchor nekk Dakar di fi jàngee te amoon ay arriérés de location, ndax étudiants yi nga xam ne ñoo dëkk Ziguinchor nekk fii ci Dakar dañoo amee woon 22 millions arriérés de location. 22 millions yooyu nag Toussaint Manga mi jiite LONASE moo ko génne fay ko borom kër gi. Moo tax jamono ji journal bi nee na jur na coow, maanaam polémique jamono ji daan na ci am. Li am ci journal bi di Rewmi Quotidien, Sud Quotidien ak Le Soleil mooy journée nationale de l'éducation bi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi. Journal bi nee na niki démb la woon ci centre international de conférence Abdou Diouf, première dame di Marie Khone Faye moo ko présidé, maanaam soxna président Bassirou Diomaye Faye. La ñu doon waxtaane bokk na ci nag lu jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ak xale yu jigéen yi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy faral di jànkonteel, ci teewaayu ministre bi ñu dénk njàng mu digg doomu mi di Moustapha Guirassy ak ñi nga xam ne ay acteurs la ñu jëm ci wàllum éducation. La ñu fa doon waxtaane bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi am nañu ko ngir nag daal di jàng, violence yi nga xam ne moom la ñu teg jigéen ñi doon nañu ko waxtaane, waaye tamit manque infrastructure scolaire waxtaane nañ ko niki démb. Lu jëm ci wàllum jafe-jafe ci transport, état bu Sénégal nag fas yéene jël engagement ngir nag jàppale jigéen ñi ngir seen njàng mën a ñoŋ, ndax li ñu gis daal mooy jigéen ñi seenum njàng du sori te la koy waral mooy ay jafe-jafe. Loole nag moo tax première dame di Marie Khone Faye moom nag jël na engagement ngir nag soutenir ñi nga xam ne ñooy Jigéen ñi ngir ñu mën a dem ci école bi daal di jànge. Waaye nag daat nay woo mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, kenn ku nekk dugal ci sa loxo ngir nag mbir mi mën a sotti. Yéen kay gi di Point Actu ak Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu jigéen ñi nga xam ne ñoo waxoon ne dañuy def ab sit-in, sit-in boo xam ne yaramu neen la ñuy def. Bañ ko fi waxee nag, mébét koo def, Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra da leen a porté woon plainte ca kanamu procureur. Plainte boobe nag, procureur daan nay jël enquête ba jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa brigade des mœurs de la police ngir ñu commencé li nga xam ne mooy audition yi, maanaam déglu gaay yi. Yéen kaay gi nee na talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgma la ci la ñuy commencé di déglu ñi nga xam ne ñoo bëggoon a def ab sit-in boo xam ne yaramu neen la ñuy def. Yéen kaay gi de la Tribune xëy duñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne moo xew ci diwaanu Koungheul. Ñi nga xam ne ñooy baykat yi ak ñenn ci sàmmkat yi ñoo jàppante woon, ñoo doon xeex ba am benn sàmmkat boo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne moo xew ci Ndakaaru, ci quartier bi di Ñaari Tali. Benn xale bu góor boo xam ne ay xaritam ñoo ko séquestré, maanaam ñoo ko jàpp, dugal ko ci ruq, dóor ko dóor yu méttee métti, ba pare daal di koy filmer. La ko waral nag, journal bi nee na xaritam yi nee nañu dañu ko jox ab xaalis boo xam ne da ca waroon a jënd yamba, ne mes ne menteñ ak li nga xam ne mooy xaalis bi. Mbir mi nag yoon jamono ji jot na ci, ndax moom mi nga xam ne moom la ñu doon dóor, bi ñu ko laajee nag, nee na xaritam yi dañu ko joxoon lu toll ci 110 000 ngir nag mu jënd ci yamba. Yamba joojee la jëndul, moo tax ñu dóor ko, def ko ni ñu ko def.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.